Tasnim Online moo leen di may jotaayu koor.
اللهم أهل علينا شهر رمضان برضوانك.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dañoo nekk ci jamono joo xam ne jamono ju xat la. Yàlla def ñu nekk ay jullit, nekk ci diine joo xamante ni fépp fuñ toll, ci situation buñ mën a nekk, dañ ko war di jëfe. Te nit ki du mën a jëfe diineem lu dul jàng na ko. Yàlla defal ñu sutura, ñu nekk ci jamono joo xam ni jamonoy nouvelle technologie la. Mu nekk ne jullit bi nga xamante ni xëy na dafa yeewu, dina xool moom lan la mën a def ci technologie yooyu ba mu apporter ko njariñ ci wàllu diineem ak ci wàllu addunaam. Ci loolu lañ concevoir ne dañu taxawal benn école virtuelle boo xam ni daara lay doon juy jàngale xam-xam. Am na ci ñoo xam ne ay mag lañ, jug di déplacé wu di jàng ji yombatul ci ñoom. Bu ko defee ñu mën ci inscrire di jàng seen diine, surtout ci weeru koor bi ñu nekk. Am def nañ benn programme boo xam ni pour jàng alquran la, jàng mën a liir, jàng mokkal alquran. Xale yi nga xamante ne itam léeg-léeg day jafe ci ñoom ñu am ko leen di mën a jàngal, ñu inscrire leen ci, defal nañ leen classe yoo xam ne pour xale yi la. Bu ñu demee ba weeru koor gi jàll, ñu daal di koy yaatal ci programme yoo xam ne yu yaatu la ci képp koo xam ne bëgg na jàng sa diine. Te loolu moom mooy Tasnim Online. Tasnim Online dañ leen ko indil ngir jàppandal li nga xam ne mooy jàng sa diine. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
اللهم أهل علينا شهر رمضان برضوانك والعتق من نيرانك والفوز بجناتك.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala ashraf almursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di ziar, di leen ndokkeel ci weeru koor gi, di ñaan Yàlla mu nangul ñu, nangul leen, di dellusiwaat ci jataayu koor. Suñu xadiisu tey muy xadiisu Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: yaqulu Allahu azza wa jal: ya bnu aadam, innaka ma dacawtani wa rajawtani gafartu laka ma kaana fiika wala ubaali, wala ma kaana minka wala ubaali. Ya bnu aadam, law balagat dunubuka canaana alsamaa thumma astaghfartani gafartu lak wala ubaali, wala gafartu lak. Ya bnu aadam, law ataytani biqaraabi al ardi xataaya thumma laqitani la tushriku bi shay'a gafartu lak, aw laqituka bi qaraabiha maghfira. Suñu xadiisu tey xadiisu Anas ibn Malik la radiyallahu anhu. Anas jëloon nañ xadis ci xadisam ci xadis yi jàll, xaadima nabi sallallahu alayhi wa sallam alxazraji, Anas ibn Abi Anas. Tayib, Anas dafa nettali xadis boo xam ne xadis qudsi la, muy xadis bu mu jëlee ci yonante bi alayhi salatu wasalaam. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam askanale ko borom bi subhanahu wa taala, mu bokk ci wax yu bi ko Yàlla di wax yu te du dugg ci alquran, donte waxi suñu borom la ju ko Yàlla xamal wax ko ko, mu nettali ko ni ko ko Yàlla waxee, waaye kenn du ko boole ci alquran, ndax Yàlla da ko boolewul ci alquran, da ko ber. Mu nekk beneen xeetu xam-xam bu mu ko doon jox, mu koy jàngal nit ñi ci léeg-léeg lu ko Yàlla di wax mu nettaliwaat ko jaam ñi comme ni ko ko Yàlla waxee, te du bokk ci li nga xam ne alquran lay doon. Ndax alquran li ko tax a nekk alquran jagleelu suñu borom la, waaye nekkul ne gépp kàddu gu Yàlla wax rek dafay nekk alquran. Léegi lan la suñu borom subhanahu wa taala wax ci xadis bi? Xadis bi da ciy wane suñu Yàlla da ciy wane yaatuk yërmandeem, da ciy wane yaatuk yërmandeem ak yaatuk njëggalam. Loolu moom mooy li muy wax ci xadis bi. Waaye mu am lenn lu am solo loo xamante ni moom la tëjee ci njeexitalu xadis bi, loo xam ni nit ki yaakaar suñu borom, yaakaar yërmandeem ak li yërmandeem di yaatu yaatu yépp, yaakaar njëggalu suñu borom ak li muy yaatu yaatu yépp, war na bàyyi xel condition boobu, war na bàyyi xel mbir mu am solo boobu balaa loolu di dox digganteem ak yërmande Yàlla ak njëggalu Yàlla. Suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ne: yow doomu aadama, feeg yaa ngi nekk di ma ñaan, di ma yaakaar. Moom Yàlla subhanahu wa taala mu ne: yow doomu aadama, feeg yaa ngi nekk di ko ñaan, di ko yaakaar, dina la jéggal, mooy dina la wuyu ci ñaan gi nga koy ñaan ak yaakaar gi nga koy yaakaar. Yàlla dina la wuyu. Mu ne dina la jéggal lépp loo xamante ni bi defoon nga ko ci ay bàkkaar, te loolu amul lum ciy xool, amul lum ciy xool, mooy amul benn compte bu mu ciy rendre, ndax suñu borom subhanahu wa taala kenn du ko laaj. Laa yusalu amma yafalu wa hum yusaluun. Moom Yàlla subhanahu wa taala lu mu def kenn du ko ko laaj, mooy faalun lima yurid. Kenn du dox digganteem ak lu mu bëgg a def, waaye bu defee ba noppi tamit amul ay compte yu muy rendre kenn. Kon bu fekkee jaam bi mi ngi yaakaar Yàlla ak di ñaan Yàlla, Yàlla dina ko jéggal.
Moo tax kon ñaari mbir yooyu dafa war a nekk lu lëkkaloo. Yaakaar bi ci xol bi la, waaye bu dëggoo ci xol bi, li muy jur mooy làmmiñ bi di ñaan Yàlla, làmmiñ bi di jaamu Yàlla, di sàkku njëggalu Yàlla subhanahu wa taala. Kon ñaar yooyu dañu war a lëkkaloo. Kon ñaan gi nit kiy ñaan ak njëggal gi muy wut ci Yàlla, ci xol bi la war a tàmbalee, muy li mu yaakaar ci boroomam. Bu fekkee loolu daje na, Yàlla neen dina ko jéggal. Yàlla subhanahu wa taala waxaat ne: yow doomu aadama, bu fekkonte ni yaa ibna aadam law balagat dunubuka anaana sama, donte da nga defoon ay bàkkaar yoo xam ni daa fees kaw suuf dell dell dell, jalu ci kaw suuf ba àgg ci asamaan, ba àgg ci asamaan mooy ba àgg ci nuage yi, ba àgg ci niir yi, niir yi nga xamante ni moo ñu tiim, ndax asama mooy al ulu, kullu ma fawqaka fa huwa sama, ba àgg ci niir yi, mooy na kon nit ki def na bàkkaar ba bàkkaar yi fees dell ci kaw suuf ndax bariwaayu bàkkaar yi. Loolu kon loolu ñu tuddee mubaalaxa, bàkkaar yi bari na ba fees dell kaw suuf ba àgg ca kaw asamaan. Suñu borom subhanahu wa taala nee na bu fekkente ni jaam bi jéggalu na ko, summa staghfartani, jéggalu na Yàlla, ñaan ko njéggal goo xamante ni dëggu ci la tegu, ak réccu bàkkaar yooyu, ak fas yéene ne jaam bi dootu ci dellooti, ndax ñetti charte yooyu mënta ñàkk ci tuub. Tuub balaa moo dëggu nit ki dafay réccu. Tuub warta nekk yëfi ñàkk pexe, waaye réccu mooy tax nit ki di tuub, ci reconnaître erreur am digganteem ak boroomam. Beneen bi ci des mooy daldi sori bàkkaar ba ak lépp lu koy waral, nit ki sori ko, te loolu mooy dëggal li nga xam ne moom mooy tuub googu. Beneen bi ci des mooy mu góorgóorlu ci bañ caa dellooti kéemtalaay kàttanam. Suñu borom nee na bu ko nit ki jéggaloo, Yàlla subhanahu wa taala jéggal ko ak li bàkkaar yi di bari bari yépp, ndax Yàlla lu tuuti li ak lu bari li ñoo yem ci moom. Ci njéggalu Yàlla ak yaatuwaayu yërmandeem, lu bari li ak lu tuuti li ñoo ci yem. Bu condition yu tax mu war a jéggal jaamam daje, lu néew ak lu tuuti ñoo yem fa Yàlla, lépp lay jéggal, lépp lay baale. Te jaam bi bari bàkkaar sax la Yàlla gën a bëgg muy jéggalu, ndax loolu mooy gën a feddali, gën a wane yaatoog yërmandeeg suñu borom subhanahu wa taala. Ndax ki soxla ñaar dërëm di la ñaan mu tuuti ci yow loolu nga may ko, naam mën nañ naa wax ne tabe nga, waaye ba léegi feeñal ci sag tabe des dina xaw a des. Waaye balaa ngay mën a maye dëgg ñu xam ne kii ku tabe la, mu nekkoon ne ka lay ñaan dafa wax soxla su yaatoo yaatu ba nit ñi naan déedéet lii koy xalaatu ko, nit ki daal di koy def. Bu boobaa ñu ne yii kii ak a tabe ndax li mu def nii. Suñu borom itam liy feeñal yërmandeem dëgg-dëgg mooy jamono bi jaam bi gënee bàkkaar ba yaakaar ne xëy na Yàlla du ko jéggal, bu delloo ci Yàlla daldi tuub jéggalu Yàlla, jamono jooju lay xam yërmandeeg Yàlla nu mu yaatoo. Mu daal di waxaat ne moom suñu borom subhanahu wa taala, yow doomu aadama bi, bu fekkonte ni itam danga maa dikkal ak bàkkaar yoo xamante ni daa fees dell kaw suuf, mooy def nga ay xeeti bàkkaar, xeeti ñaawteef yu ne nit ki def na ko, yépp a ngi ci biir, waxul benn bàkkaar ndax xataayaa la wax. Waaye nag bàkkaar yooyu nga xamante ne bi def nga ko àndul ak bokkaale, ndax jamono bi ngay dikk di faatu di ñëw indaalewloo bokkaale, thumma laqitani laa tushriku bi shay'an, jamono bi ngay faatu di ñëw di dikkal Yàlla indaalewloo lenn ci bokkaale, moo tax mu ne laa tushriku bi shay'an. Waaye nag def nga ay xataaya, ndax xataaya yi mooy bàkkaar yi nit ki daan def ci ñaawteef yi mu daan def fii ci kaw suuf. Waaye ànd ak loolu mu doon def ay ñaawteef yépp mucc na ci bokkaale. Kon ngëm Yàlla mi ngi fi woon, waaye tamit mucc ci bokkaale mi ngi fi woon. Ndax nit ki bu fekkente ni ngëm Yàlla nekkul ci moom, kéefër la faatuwaale, kéefër gi ak bokkaale bi benn la. Bu fekkente ni itam ngëm Yàlla gi mi ngi fi, ngëm Yàlla gi na tegu ci kaw tawxiid, muy wéetal Yàlla subhanahu wa taala, muy màggal Yàlla gi ñu doon wax ak wéetal ko ci ay àqam, sàmm sa diggante ak sa borom àq yooyu ba doo ko jël di ko jagleel leneen. Loolu bu fekkente ni nit ki góorgóorlu na ci principe boobu nga xamante ni mooy fondement wu diine, leneen lu mu mën a def ci ay bàkkaar bu ko faatuwaale Yàlla mën na ko ko jéggal. Te loolu mooy feddali li Yàlla wax ne inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. Suñu borom subhanahu wa taala du jéggal ki ko bokkaale, Yàlla du ko ko jéggal. Te loolu nammu ci fii ci àdduna, ndax fii ci àdduna nit ki day def bokkaale, bu tuubee sori bokkaale ba Yàlla jéggal ko ko laata muy faatu. Waaye du jéggal bokkaale Mooy fil axira, mooy bu nit ki faatuwaaleeg bokkaale, ya fa Yàlla di jéggale ci ay bàkkaar yoo xam ne nit ñi indaale nañ ko, bokkaale bokk ci. Nit ki faatuwaaleeg bokkaale, Yàlla du ko ko jéggal. Léegi bàkkaar boo xam ne dañ ne la boo ko faatuwaalee Yàlla du la ko jéggal, te xam nga ni boo faatoo mënoo dellusiwaat pour réparer erreur bu mel noonu, est-ce que nekkul lu dangereux lu nit ki war a moytandiku kéemtalaay kàttanam? Ndax xam na ni bis bu ci defee erreur ba loolu topp ko, mooy moom mbiram yàqu na, dossier am dossier classé la, kenn mënatu koo lijjanti. Ramm gi ñuy ramm sax, yonent bi alayhi salatu wasallam di ko ramm, malaaka yi di ko ñaan Yàlla muy jéggal ay nit, bokkaale bokk ci. Bokkaale bokku ci. Ñi nga xamante ni bi ñoom la ñuy ramm di leen jéggal mooy ñi yóbbu ay bàkkaar, ay ñaawteef yoo xam ne bokkaale bokku ci, muñ tuddee ahlul kabair. Ñooñu def bàkkaar yooyu noonu te amoon cosaanuk ngëm Yàlla ak tawxiid, ñooñu Yàlla subhanahu wa taala dina leen jéggal ak bis bu mu mën a doon. Mooy li mu waxoon ne man qaala laa ilaha illa allahu nafaathu yawman min dahrihi. Li yonent bi alayhi salatu wasallam waxoon ne ku wax laa ilaha illa allah dina ko jariñ donte benn bis la ci dundam, te mooy bis bi mu koy génne ci mbugal di ko tàbbal aljanna. Kon loolu moo tax nit ki war a moytandiku bàkkaar boobu noonu, ndax suñu boroom li mu wax mooy bu nit ki indi woon àdduna ak li ci biiram ci ay bàkkaar, waaye jamono bi muy ñëw set na wicc ci bokkaale, xam na màggaayu Yàlla, xam na àqu Yàlla, ba jëlu ko di ko gam-gam leeg mbindeef, loola Yàlla dina ko ko nangul ba tax Yàlla mën na koo jégal bàkkaar yooyu. Xoolu xadiisul bitaaqa. Suñu boroom subhanahu wa taala dafa xamal yonent bi alayhi salatu wasallam ci xew-xew yi nga xam ne ñooy ñëw yowmal qiyaam, benn xew-xew bu am solo boo xam ne moom Yàlla mi xam liy ñëw gi, liy ñëw gi te ñëwagul, mu nettali ko yonent bi alayhi salatu wasallam ngir mu jàngal ko jaamam ñi ba ñu xam tolluwaayu tawxiid. Waa joo xam ne dafa def ay bàkkaar, nekk ci ay bàkkaar, nuur ci ba dee fekk ko ci, malakul mawtu yóbbu ruuxam, mu dee, jotul tuub. Bi ko suñu boroom subhanahu wa taala dekkilee, laaj ko li mu doon def ci àdduna, mu ne moom leer na ko ni day alku, ndax xamul lenn lu mu fàttaliku ci lu baax lu mu def, ci ñaawteef rek la nekkoon, ci ñaawteef la nekkoon. Ñuy xool ay jëfam, saa bu ñu xoolee ay jëfam mu ne moom wax ji jaru fee nekk di guddal, xam na ni alku na ndax amul lenn lu baax lu mu fàttaliku lu mu mës a def. Ñuy xool ci ay jëfam, di xool ci ay jëfam ba àgg ci genn kayit goo xam ne bindoon nañ ca jëf ju baax jum defoon. Suñu boroom subhanahu wa taala wax ne nañ génne li nekk ci kayit bi. Waa ji naan: yow suñu boroom, lii ñuy wax ci kayit gi naan nañ ko xool, jarul xool, ndax li mu def ci ay bàkkaar jàpp na ni rëy na rëy gu toll ne lu ñuy tàqarañ ci ay kayit mënu koo lijjanti. Suñu boroom ne ko: xamal ne man duma la tooñ, lépp loo xam ne yelloo nga ko ci say jëf dinaa la ko fay ba mat, te duma la tooñ, ndax man duma tooñ. Xoolal leen ko li nekk ci kayit gi. Ñu xool ci kayit gi fekk laa ilaha illa allah ju mu waxoon, seede ko, seedeel Yàlla ak wéetam, seedeel Yàlla ak kennam gu mu mës a def. Ndakate tawxiid boobu topp na ko ba yowmal qiyaam. Kon bàkkaar ya ay mooy Yàlla la, waaye tawxiid baa nga fa des fa ba léegi. Suñu borom ne nañ jël tawxiid boobu, laa ilaha illallah jooju mu seedeeloon Yàlla, ñu teg ko ci peggu balance gi, ci benn plateau balance bi, yeneen jëf yu ñaaw yi ci des ñu teg ko ci beneen plate bi ci des. Bañ koy def, waaje moom ci boppam dafa daanaka dafa découragé. Moom bu ñu ko déggoon, moom bu ñu ko déglu woon, moom yëf yi wax ji du sori, coow li du sori, parce que moom nee na moom lii mënta comprendre ñuy peese ñaari mbir yi nii, ndax xel xalaatu ko ne dinañ tolloo. Waaye boobu daa xamul kàttan ak doolewu tawxiid. Biñ jëlee kayit gi teg ko, jël jëf yi teg ci beneen pegg bi ci des, kayit gi daal di daaneel jëf yi. Yonent bi alayhi salatu wasallam ne amul lenn lu ñuy peese ak laa ilaha illa allah lu dul ne dina ko daaneel. Loolu mooy kàttanu tawxiid, loolu mooy force wéetal Yàlla, loolu mooy jaam bi nga xamante ni dafa nangul Yàlla ak kennam, kennal Yàlla, xam dëgg-dëgg dayoowu Yàlla mu jox ko ko ba du ko gam-gam lekk mbindeef. Leneen lu dul Yàlla mbindeef la, te boo nee mbindeef la rek wax ci jëpp jeex na. Boo nee mbindeef rek wax jëpp jeex na. Mbindeef du dara fa Yàlla. Loo gis ci mbindeef ba mu rëy ci sa bët, loo nawee mbindeef, loo yéemee mbindeef rek, du moom, ndax defalul boppam dara, mënalul boppam dara, Yàlla la.
Kon ki jara yéemu ci mbiram, ki jara màggal, kooku mooy Yàlla, ndax moo def lépp, subhanahu wa taala. Hada wallahu aalam, wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Tasnim Online moo leen doon may jotaayu koor.
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.